Allahi barakaatu. Mbokk ñu leen ziar waat, ñaan leen jàmm in Guiar TV. Tey le jeudi 13 février 2025, ñëw ci xibaar yi. Xibaar dañ koy door rek conférence de presse bi nga xam ne nguuru Sénégal gonte woon na ko tey ci njiital kii di Cheikh Diba di ministre des finances ak Al Amine Lo ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Diagne, ministre de la justice. Ñoom nag li gën a fës rek ci conférence de presse bi, ki nga xamante ne ci nag mooy Ousmane Diagne nag moom dànkaafu na ñi nga xamante ne ci daal bu fekkente ne maanaam taxe nañ ci rapport Cour des comptes bi, danañ leen diglu, maanaam diglu yu tara tara tar sax. Nii la ko Ousmane Diagne waxee. Mu ne daal bu ñu seetloo lii di rapport Cour des comptes bi daal, gis nañ ne daal ay jalgati ak maanaam sàcc alalu mbooloo moom daal bàyyiwul dara daal. Moom daal ne daal mbir mi duñ ci yàkkamti dara, képp koo xamante ne sax war nañ la caa diglu, danañ la ca diglu. Moom Ousmane Diagne xam na ne lii daal ginnaaw bi nga xam ne Cour des comptes génne nañ seeni rapport, ki nga xamante ni rek mooy Cheikh Diba xam ne nag comme moom moo fi taxawoon ca 5 weer ci ginnaaw ne bopp sénégalais bu ne war naa fay lii di 900 000, mu ne 100 000 francs ya dolliku na ca léegi nga xam ne moom bopp Sénégal bi ne war naa fay 1 million, muy lu doy waar loo xamante ne ci daal jéggi na doy waar ci réew moo xamante ne ci dañ ñaan lu toll ci 18 millions d'habitants wala 17 millions d'habitants ba pare mën a am bor bu toll nii daal. Ñoom daal gonte woon nañ doon leeral askan wi. Xam naa sax lu jaaxal ñu bare bari, gis ñu fa kii di njiital jëwriñ di Ousmane Sonko, waaye daal ñii di ay ministre moom di Ousmane Diagne ak Cheikh Diba ak Al Amine Lo, ñoom daal indi nañu ay leeral yu bare bari ci kanamu Sénégal yi daal di xam ne daal lañ leen waxoon daal ci ginnaaw lii lépp, lii di Cour des comptes confirmé na ko, dëggal na ko daal, di xam ne daal ñoom bañ ci génnee doon wax Sénégalais yi bari bari lii politique lañ ko jàppe woon, jàpp ne daal ñii daal dañoo mënut, moo tax ñuy génne seeni chiffres nii naan ay falsifié chiffre amut ak yooyu noonu. Cour des comptes de mu génnee ab kiyam nag gën a dëggal li nga xamante ne si nag moom la njiital jëwriñ ñi doon wax, àndoon ci ak ay ministre am. Xam naa ci kanam tuuti dana ñëw ci conférence de presse bi nga xamante ne ci ñii di waa APR war nañ koo amal, maanaam di indi ay tontu ci li nga xam ne Cour des comptes wax na ko. Mbokk yi, fii lañu yemale xibaar, dina ñëwaat ci yeneen xibaar ci kanam tuuti ci Guiar TV. Salaamaaleykum.